Salaamaaleykum Guédiawaye Info, salaamaaleykum suñu mbokku internautes yi. Ñu ngi waat fii tey ci seen beneen numéro le grand débriefing bi nga xam te ne aussi tàmm nañ dina ko def tous les lundis après bi nga xam te ne mooy joué nañ ci championnat Ligue 1 bi ak Ligue 2 bi ak aussi ci national bi. Ñu ñëw wax leen li nga xam te ne moom moo fi jot a xew ci week-end bi. Donc ñu ngi woon ci suñu troisième journée ci Ligue 1 bi. Ci samedi bi amoon nañ ci ay match ak ci dimanche bi. Donc bu ñëwee fële ci stade La Tanière bu Bruno Metsu, amoon nañ fi benn match bu am importance ci diggante Stade de Mbour ak AS Pikine. Mu nekkoon benn match bu neex ba nga xam te ne aussi mën nañ jàpp ne bëri woon na ay bii, parce que 5 bii dugg na fa. Stade de Mbour moo ko dalal, daal di koy dóor 3 bal ci 2. Bitu Stade de Mbour yi nag, ki ko dugal mën nañ jàpp ne Talla Mbaye la, le doublé troisième minute ak 53e minute. Wula daal di scoré la marque ak Wula Sané à la 49e minute. AS Pikine seen bi ko dugal muy Lamine Correa bi nga xam te ne aussi actuellement ni moo nekk l'homme en forme ci équipe AS Pikine bi. Moom moo dugal à la 21e minute. El Hadji Lamine Dramé daal di moom it aussi dugal le deuxième but à la 68e minute. Donc mu nekkoon match bi nga xam te ne aussi match bu neex la woon fële ca Mbour, ci stade La Tanière de Bruno Metsu. Stade de Mbour dóor ko 2 buts à 0. Di féliciter aussi Gabonais ak ñoom Doulaye bi nga xam te ne aussi ñoom fa lañ dëkk ci Stade de Mbour. Bu ñëwee ci toujours ci week-end bi, am nañ benn match ci stade Alboury Ndiaye bu Louga. Foofu nag amoon nañ fa aussi benn match bu neex, benn match choc tamit, mu nekk ci diggante Ndiambour ak CNEPS Excellence bu Thiès. Mu nekkoon match bi nga aussi match la ci biir match yi, parce que match bu neexoon la. Am na li nga xam te ne moo si doon am mooy am na ay joueurs yi Ndiambour yi nga xam te ne aussi CNEPS lañ leen formé, ñu dem jouer ji Ndiambour. Donc loolu moo waroon mu nekk benn match bu neex. Mais nag match bi dañ ko dafa soldé un but partout. Ndiambour moo ko dalal, ñoom ñaar ñu def match nul un but partout. Amdi Ndiaye moom moo dugal, moom moo égalisé pour CNEPS à la 82e minute, avant que Mamour Diop bi nga xam moom moo nekk CNEPS Excellence moom moo njëkk a dugal à la 57e minute. Mu nekkoon match bu am importance, match bu neexoon na. Donc Njàmbur yi ba léegi mën na jàpp ne aussi du amaguñ victoire ci championnat bi, ñu ngi cherché ba léegi. 3 matchs, 3 victoires aussi, loolu la ñu am. CNEPS bi nga wax aussi moom it mi ngi doog a marqué deuxième marque am, mi ngi am 2 points ci championnat bi. Donc di nuyu aussi ñi nga xam te ñoom ñoo fa nekk, muy waa Njàmbur, di nuyu Abbas mi président comité supporter bi foofu ak Niass ñoom Diaw, di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi nuyu waa Mbour, waa Njàmbur yëpp, ñoom Abbas ñëpp maa leen di ziar. Bu ñu ñëwaatee toujours ci weekend bi, am nañ stade bu Mbaaw, amoon na fi aussi benn match bu neex ci diggante US Gorée ak Casa Sports. Mu nekkoon benn match bi nga xamante ni aussi match bu neex la. Casa US Gorée bi nga xamante ni aussi mën nañ jàpp ne dafa amoon problème comme li ko daloon daaw moo ko commencé dal. Donc ay victoire moo ko xaw a tële. Donc mën nañ jàpp ne journée bi marqué na premier point. Dafa dalal kii di Casa Sports, daal di def ak moom match nul un but partout. Bitu Gorée bi, ki ko dugal mu ngi tudd Serigne Mactar Koité, à la 31e minute la dugal, avant que Mahfous Kanté di égaliser à la 66e minute. Donc bu ñëwaatee toujours ci match bi, am nañu aussi ci stade Ngalandou Diouf. Foofu aussi moo amoon benn match bu neex tamit ci diggante Teungueth FC bi nga xamante ni aussi moom mooy africain bi nga xam moom moo demoon après qualification ci phase de poule yi, moom moo recevoir NGB. Mu nekkoon benn match derby, mais de match bi nga xamante ni aussi bête noire am la mu la doon recevoir, muy NGB ñaari tali bi nga xamante ni dafa koy fay fekk foofu di ko poser problème. Mais cette fois ci demeewul noonu, parce que Teungueth FC recevoir na ko, daal di koy dóor 2 bal ci 1. Mu nekk la première victoire bi nga xamante ni Teungueth FC am na ko ci championnat bi. En attendant aussi ci première journée bi nga xamante ni match retard, ma fàttali leen ne programme nañ ko le 27 bii ñu nekk, le 20, mercredi 27. Moom premier match bi fii lañ koy recevoir, fii lañ koy programmé fii ci stade Amadou Barry. Mu dox ci diggante Mbour Petite Côte ak Jaraaf bu Dakar. Donc bu ñëwee toujours ci match Teungueth FC bi, ci bitu Teungueth bi mën nañ jàpp ne Djibril Silla moo ko dugal à la 16e minute. Pape Ousmane Sakho daal di doubler la marge à la 72e minute. Bitu NGB bi nag, ki ko dugal moom moo tudd El Hadji Eras Badiane à la 60e minute. Bu ñëwee toujours ci stade Fodé Wade, amoon nañ fa aussi ay match yu neex. Mu nekkoon derby, match bu neex a neex a neex a neex bi nga xam ne ñu ngi ko doon xaar ci diggante Jàmbaar ak Jaraaf bi nga xamante ni ñëpp ko doon xaar. Moom moo xam match bu neex a neex la. Jàmbaar moo ko recevoir, ñoom ñaar ñu def match nul un but partout. Bu ñu fàttali ko daaw ci pareil occasion, Jaraaf moo ko fekkoon daaw, daal di koy dóor 1 bal ci 0. Donc ren nag boo xoolee, Jàmbaar recevoir na ko, ñoom ñaar ñu def match nul un but partout. Bii bi ki ko dugal mi Djibril Mbow à la 49e minute ak Amidou Kanté à la 25e minute bu Jaraaf moom moo ko dugal.
Bu ñëwee ci stade Alassane Djigo bu Pikine, foofu aussi amoon na benn choc bu fa amoon na, le choc des académiciens mën nañ ko wax noonu, parce que Dakar Sacré-Cœur moom moo fa recevoir Génération Foot. Donc mu nekkoon match bu neex bi nga xam te ne ñëpp ñu ngi ko doon xaar, parce que ku wax Génération Foot, wax Dakar Sacré-Cœur, xam ne ay centre de formation lañ, football bi day am. Donc bon, vraiment ña fa demoon gâté woon, gâté nañ leen ci match bu neex. Donc match boobu bu ngeen gisee, Génération Foot, Dakar Sacré-Cœur moo ko recevoir, daal di koy dóor 1 bal ci 0. Donc bitu Génération Foot bi, Serigne Konaté moo ko dugal à la 33e minute. Donc mu nekk benn Génération Foot bi nga xam te ni aussi, bon, mën nañ jàpp ne li def li ko amoon daaw aussi moo ko commencé di dal, parce que am na problème pour imposer yenn équipe yi. Donc Dakar Sacré-Cœur moo ko recevoir, daal di koy dóor 1 bal ci 0 fële sa stade Alassane Djigo. Bu ñëwee ci stade Ibrahima Boye, amoon na aussi benn match bu neex bu fa amoon na ci Douane ak Mbour Petite Côte. Mbour Petite Côte daal di def déplacement ñëw fii ci stade Ibrahima Boye, fekk fii AS Douane, daal di koy dóor 2 bal ci 0. Mu nekk première victoire bi nga xam te ni aussi Mbour Petite Côte am na ko ci digganteem moom ak Douane. Donc mu nekk benn Douane bi nga xam ne aussi tegle na ñaari défaite. Mu nekk Douane bi nga xam te ni vraiment ñoom aussi war nañu yëngatuwaat bu ñu bëggee am dara ci championnat bi, parce que daaw aussi ci pareille occasion ñi ngi woon ci tête championnat bi, mais ren moom boo gisee am nañu ñaari défaite yu ñu tegloo. Mais nag début championnat bi la, rien n'est encore joué. Donc di bitu Mbour Petite Côte yi, mën na jàpp ki ko dugal moom mooy Djibril Faye à la 68e minute ak Bayla Sakho à la 45e minute. Donc di nuyu aussi l'homme fort bu Mbour Petite Côte di Naaru Kara mi nga xam te ne aussi supporteru Mbour Petite Côte la. Donc bu ñu defee benn récapitulatif ci li nga xam moom moo xewoon ci journée bi, ci troisième journée Ligue 1 bi, mën nañ jàpp ne 17 buts la ñu marqué. Donc mën nañ jàpp ne vraiment vraiment attaquants yi newoon nañu au top ci troisième journée, parce que 17 buts la ñu marqué. Boo xoolee meilleur buteur bi actuellement nii, 3 buts la am, Aline Badara la, Aline Mbaye bu NGB ñaari tali ak Aline Badara Balde bu Jàmbaar. Di leen fàttali aussi que ni Aline Badara Balde tey boo nga xoolee tamit dem na fële te Feyenoord, ñu koy souhaiter bonne chance fële mu yeggale fa li nga xam te ne moom mooy carrière am. Donc bu ñëwee ci classement Ligue 1 bi, ci bopp classement bi Jàmbaar moo fa nekk ak 7 points. Deuxième bi Stade de Mbour la, moom moo nekk deuxième ak 5 points. AS Pikine moom moo nekk troisième ak 4 points. Jaraaf moom moo nekk quatrième ak 4 points ak benn point ak benn match en retard. Teungueth FC moom moo nekk cinquième ak 4 points moom it ak benn match retard. Sixième bi Génération Foot la, 4 points. Septième Dakar Sacré-Cœur, 4 points. Huitième bi Mbour Petite Côte, 3 points. Bu ñëwee ci neuvième bi Douane la, 3 points. Dixième bi Ndiambour, 3 points. 11e NGB Ñaari Tali, 3 points. 12e Casa Sport, 2 points. Ak CNEPS Excellence bu Thiès ak Gorée, ñoom ñoo fermé la marge, que 2 points la am, kii am 1 point. Donc loolu moo nekkoon li nga xam te ni moom moo fi amoon ci deuxième journée wu ci troisième journée wu Ligue 1 bi ci championnat national bi. Donc ñu ñëw leen ci nga xam te ne moom mooy ci deuxième ci Ligue 2 bi nga xam te aussi amal woon nañ ko ci week-end bi. Mu nekkoon ay match yu neex tamit yi nga amoon ci Ligue 2 bi. Donc bu ñëwee ci samedi bi, amoon nañ match bi nga xam te ni moo doxoon ci diggante Thiès FC ak Port Autonome bu Dakar fële ci stade Lat Dior. Thiès FC moo ko dalaloon, ñoom ñaar ñu def match nul 0 bi partout. Bu ñëwee ci beneen match bi nga xam moo doon choc bi amoon fële ci stade Massène Sène bu Fatick, fële nga xam te ni aussi moo doon choc bi, ñaari équipe bu Fatick waaye ñoo doon daje. Mën na jàpp ne le derby Fatick waa lañ koy wax. Mu doxoon ci diggante Jamono bu Fatick ak EJ Fatick. Jamono moo ko dalal. Bon, mën naa ni kenn dalalu sa morom, parce que ñoom ñaar ñëpp ci stade ba la ñuy recevoir, mais Jamono moom moo ko dalal, daa di EJ Fatick daal di koy dóor 2 bal ci 0. Di féliciter encore une fois ñi nga xam te ne ñoom ñooy waa EJ Fatick, ku ci mel ne Ndoof ak ñoom Ndoof, ñoom Ousmane, di leen nuyu bu baax a baax a baax ci seen féliciter ci seen victoire bi. Boo xoolee bitu EJ Fatick bi, ki ko dugal, ñi ko ñaari bii la ko dóor, ñaari bii ci dara. Bu nekkoon match bu neex, match bu neex a neex a neex fële ca Fatick. Bu ñëwee aussi ci dimanche bi, amoon nañ aussi match bu neex ci Renaissance ak Kër Madior fële ci stade Alassane Djigo. Ñoom ñaar, Renaissance moo ko recevoir, daal di def ak moom match nul un but partout, moom ak Kër Madior. Donc mu nekkoon benn équipe bu Renaissance bi nga xam te ne mën naa jàpp ne moom moo gën a nekk équipe bu naqaree xam ci championnat bi Ligue 2 bi, parce que ba léegi nii kenn mënul xam ay équipe am. Donc mën naa jàpp ne trois matchs la def, trois matchs nuls la. Donc dimanche bi moom moo dalaloon Kër Madior aussi, def ak moom match nul un but partout. Bu ñëwee aussi ci stade Ibrahima Boye. Mu nekk benn équipe boo xamante ni aussi mën nañ jàpp ne équipe bu nekk en forme la, muy Guédiawaye FC bi nga xamante ni aussi moom moo dalaloon kii di Africa Promo bi nga xam dafa génnoon ci match nul. Guédiawaye moo ko dalal fii ci stade Ibrahima Boye, daal di koy dóor 2 bal ci 0. Mu nekkoon match bu neex, match bu ñu doon xaar ci diggante Guédiawaye bi nga xamante ni aussi dafa génn ci victoire. Boo gisee week-end ba le passé, dafa dóor, dafa fekk ci kële di Wakaam, dóor ko 2 bal ci 0. Dafa recevoir aat aussi kii nga xamante ni aussi moom mooy Africa Promo, daal di koy dóor 2 bal ci 0. Bitu ja Guédiawaye, mën nañ jàpp ne Talla Gueye moo ko dugal. Talla Gueye mu nekk deuxième butam ak ki nga xamante ni mooy topp. Ñoom ñaar ñoom ñoo dugal les deux buts yi nga xamante ni Guédiawaye moo ko permettre mu remporter les trois points. Bu ñëwee aussi ca Demba Diop, mu nekk benn équipe Demba Diop ak Wakam fële ca Fodé Wade. Mu nekk benn équipe vraiment Demba Diop bi nga xamante ni aussi trois matchs la tegle, trois matchs, trois défaites. Donc mu xam li nga xamante ni vraiment gëj naa am, parce que Demba Diop bu daaw bi actuellement nii, bu ñu ko doon xool, moo nekkoon pay ci championnat bi wala deuxième. Mais boo xoolee, débuté nañ mal, parce que boo xoolee seen trois matchs yëpp dañoo am défaite. ESO moo ko fekk fële ca Fodé Wade, daal di koy dóor 2 bal ci 0. Di nuyu waa Wakaam yi nga xam te ni Ousmane fa la nekk, di leen ziare bu baax a baax, di leen féliciter bank si seen victoire bi. Bu ñëwee ci match bi nga xam te ni moo doxoon ci match bu choc bi ñu doon xaaraan fële ca Linguère ci stade Mawade Wade, bu doxoon ci diggante Linguère ak Amitié. Ñoom ñaar ñi nga xam te ni aussi dañoo départ, am départ bu baax, ku ci nekk ñaari victoire nga départ. Linguère moo ko recevoir, ñoom ñaar ñu def match nul, un but partout. Linguère moo ko mëne ba temps bi bëgg a jeex, Amitié ci la égalisé. Donc loolu moo permettre tey ñoom ñaar, boo xoolee, ku nekk ñaari victoire nga am ak benn match nul. Mu nekkoon match bu neex bu ñu doon xaar ci diggante Amitié ak Linguère. Bu ñëwee ci lundi bi, lundi bi aussi, tey ci lundi bi am nañ benn match bu nga match avancé la, match bon, match mën nañ jàpp ne match retard la bu nga xam te moom waroon am ci diggante Sonacos ak Duc. Mu nekk benn surprise, Duc moo ko fekk fële ci Sonacos ci stade Fodé Wade, daal di koy dóor 2 bal ci 1. Donc mu nekk benn Duc bi nga xam ne aussi moom mu ngi signé première victoire am, mu ngi signé première victoire am. Donc bu ñëwee ci li nga xam moom mooy récapitulatif ci Ligue 2 bi, mën nañ jàpp ne 10 buts lañ marqué. Mën nañ jàpp foofu aussi tamit 10 ou bon 13 buts lañ marqué, y compté ñaari 3 buts yi nga xam te ni dugal nañ ko tey ci lundi bi. Donc ci ñëwee ci classement bi, Kër Madior moom moo nekk ci bopp classement bi, moom 7 points la am. Linguère moo si topp ak 7 points, Amitié 7 points. Donc boo xoolee ñett ñi nekk ci kaw, ñoom ñëpp 7 points lañ am. Donc mu nekk championnat Ligue 2 bu nga xam vraiment bu serré. Quatrième position bi, Guédiawaye moo fa nekk ak 6 points. EJ Fatick moom moo nekk ci cinquième place bi ak 5 points. Sonacos ñëw ci sixième place bi ak 5 points. Bon, mën nañ Sonacos mën na wàcc parce que dañ ko dóor tey. Wakam moom mooy ñëw ci Wakam moo ñëw septième ak 4 points. Thiès FC moom moo nekk huitième ak 4 points. Renaissance nekk neuvième ak 3 points. Jamono Fatick moo nekk dixième ak 2 points. Africa Promo Foot moom mooy onzième ak 1 point. Duc nekk 12e ak 1 point. Port autonome bu Dakar nekk 13e ak 1 point. Demba Diop bi nga xam te ne wax naa ko sànq sama njëlbeen wax, moo nekk en difficulté actuellement ni parce que ñetti match, ñetti défaite, moom moo nekk ci dernier classement bi. Donc loolu moo nekkoon seen li nga xam te ni moom moo amoon ci week-end bi ci Ligue 1 bi ak Ligue 2 bi. Ma jox leen brièvement li nga xam moom mooy National 1 bi. Amoon nañ Avenir Mbacké ak UGB, ñoom ñaar 0 bi partout lañ def. Assur moom moo recevoir Jamono Kaolack, Assur dóor ko 1 bal ci 0. Mu nekk benn Assur bi nga xam aussi mi ngi enchaîné ay victoire. AGEL moom moo recevoir Oslo, daal di koy dóor 2 bal ci 1. René Racine de Dakar ak Darou Salaam, ñoom ñaar dañu def match nul, 1 but partout. Etix daal di recevoir ki nga xam mooy Stade de Thiaroye, dóor ko 3 buts à 1. Jaraaf bi nga xam moom moo doon joué tey moom ak US Rail, il paraît que Jaraaf GIA moom moo ko dóor 1 bal ci 0. Donc mu nekk benn GIA bi nga xam aussi tegle nañ 3 victoires. Donc ñu koy xaar parce que équipe GIA bi vraiment yàqamti nañ mu ñëwaat vraiment ci Ligue Pro bi vraiment. Donc bu ñëwee ci National 1 bi, ci poule A bi, AS Cambérène ak Étoile Lusitana 0 but partout lañ def. Pépinière Sud, Olympique de Ziguinchor moom moo ko fekk, daal di koy dóor 1 bal ci 0. Walidane bu Thiès dafa recevoir AJEL bu Kédougou, ñoom ñaar ñu def 1 but partout. AS Saloum ak AS Kaffrine, mu nekkoon derby Saloum, ñoom ñaar ñu def 0 but partout. RS Yoff ak Kayor Foot, Kayor moo ko dóor 3 bal ci 1. Donc Yego aussi moo doon joué léegi léegi nii moom ak Olympique de Ngor, Yego moo ko dóor 2 bal ci 1. Donc mu nekkoon li nga xam te ni moom moo nekkoon ci seen grand débriefing bi nga xam te ni mooy li xam ci week-end bi ci Ligue 1 bi, Ligue 2 bi ak li nga xam te ni moom mooy National 1 bi. Donc ñu leen di jox rendez-vous la prochaine fois. Avant may terminer, du ma terminer te nuyu ma, remercier ma kii nga xam te ni moom laa àndal ci liggéey bi, muy Bekkaay mu nga xam te ni moom mooy réaliser li nga xam te ni bu ngeen gisee caméra bi leer ak image yi leer, vraiment mu ngi def liggéey bu am mucc ay. Di ma remercier aussi ki nga xam mooy directeur stade bi, muy Khalifa, mu ñuy permettre ñuy ñëw fii di def émission. Di ànd tamit di remercier ñi nga xam te ne ñooy suñu foot local ak tout sur la Ligue 1, ñi nga xam te ne ñoom laa àndal di def liggéey bi ak Guédiawaye Je m'engage. Di ñuy ñëpp, di leen remercier bu baax.
Di leen jox rendez-vous la semaine prochaine ci seen beneen numéro, le grand débriefing.